Laaj naa ko benn laaj, mooy wax ji Xusayf wax, lan moo tax ñu jël ko? Ndax da ngaa fekk ba yonent bi wax ak Xusayf? Bu dee fekk woo ko, lu tax nga nangu wax ji? Léegi lu bi xaaral, damay préciser laaj bi pour nga tontu ma li ma.
Non, comprendre naa, comprendre naa, comprendre naa.
Xaaral tuuti rek. Non, dama koy préciser pour nit ñi déglu. Maanaam yow, nan nga def ba gëm waxi Xusayf mii ne gis na yonent bi mu ne ko jëlal jaamu Yàlla bii di ko def? Léegi ginnaaw ba nga ko gëmee, fan nga ko teg? Ndax da ngaa fekke ba Xusayf yi wax ak yonent bi? Ginnaaw fekke woo ko, ñu ne la dëgg la, saxeex, nga gëm ko, lu tax nga mën a fee ba gëm waxi Xusayf, wàcc waxi Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa mën a gisanteeg yonent bi mu ne ko sa téere bi moom gënal ci téere yi, te sa téere bi ku ko jàng Yàlla bëggalee na la ci kontaan gi mu kontaan ci xam-xam bii nga liggéey, ne ku ko jàng duñ la laaj ci bàmmeel? Lii la Sëñ Tuubaa wax, loolu lañ gëm. Du ay caagin mën naa nekk ak mënta ne. Sëñ Tuubaa ko wax, ñu gëm ko, te siqa la ci ñun. Moo tax ndax siqa dañuy jël ay waxam, te kii siqa la, moo tax ñu jël waxam ne daa gént yonent bi. Tontu ma ci laaj boobu.
Jërëjëf Ibra, question bi leer na. Jërëjëf, jërëjëf Yaxya. Dama lay defal 7 minutes incha Allah.
Waaw, baax na. Man wallahi dama am mbetteel, j'ai mal, parce que damay gis ñi wax naa ay man damay manque de respect Sëñ Tuubaa. C'est la dernière fois may ñëwati ci live bi di def débat, c'est la dernière fois. Non, non, déglu ma, déglu ma, yow déglu rek. Non, yow déglu rek, déglu rek. Non, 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 wallahi alazim, non, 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 c'est pas ça, c'est pas ça. Ce sera la dernière fois parce que man xam-xam laa bëgg, mais ñi ngi topp seen ay ba xol wax du metti. Man j'ai pas l'intention de ça. Ce sera la dernière fois ma fi ñëw. Mais bon, c'est bon, c'est pas grave. Léegi ma ñëw ci tontu bi, ma ñëw ci tontu bi, ma ñëw ci tontu bi. Merci beaucoup. Li tax ba ma wax la, waaw, naam, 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 waaw, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, jërëjëf. Li tax ba ma wax la ci waxu Abdullah ibn Mas'ud, dama bëggoon def benn introduction du moins, dama bëggoon ñëw def benn introduction pour wax la kan mooy Abdullah ibn Mas'ud ci saxaaba yi. Ma ni la képp koo xamante ni da nee na dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xaddasana, xaw ma kan nga wax, su mu juumul xaddasana Yaqub ibnu Ibrahim nga ñëkk a indi, su mu juumul, si je m'abuse, moom nga ñëkk a indi. Léegi kan mooy Yaqub ibnu Ibrahim? Après mu wax ni xaddasana, kan nga wax, Ubaydullah, su mu juumul, je sais plus. Léegi ki nga xamante ni moom nga wax, indi naa la tout à l'heure benn xadis, mais yow yaa bëggul jël moom. Loolu dafa nekk loo xam dafa subjectif. Indi naa la benn xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tasmaun wa yusmaa minkum wa yusmaa mimman samia minkum. Di ngeen dégg yéen saxaaba yi, ñi nekk ci am ñu dégg ci yéen, te ñi dégg ci yéen ñooñu tamit dinañ am ñi dégg ci yéen, et cetera, et cetera. Xaddasana bi foofu la jógee. Léegi wàllum xadis bi, ndax la moo tax mu jël ko wala mu jëluma ko, loolu dafay dugg ci ilmu jarh wa taadil. Xadis dafa am loo xamante ni dafay nekk ci maqbul, maanaam qabul, ci kër qabul, moo xam mën na nekk loo xamante ni dafay nekk xadis bu saxiix wala xasan, wala boo xamante ni dafay nekk daif. Léegi daif ñaari buntu la. Daif moom daf en général bëri na, mais ñaari buntu lañ koy jàpp. Ad daifu alladi daafuhu xafif wa huwa yaqbalu injibar wa huwa salihun li taqwiyu. Yaa ngi dégg, dafa am benn daif boo xamante ni ci fadaidul amal par exemple, boo ko jëlee dañ koy yéegee ci maqaamay saxiix. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax annukat bi nga xamante ni Ibn Hajar Asqalaani moo ko ni mu ne mooy ruwaatul xadis, naka la ko waxee? Salaasatu aqsaam. Mu ne sabata indana sidquhu wa man sabata indana kadibuhu wa lam yasbut la hada wala hada. Kooku noonu mu ne yaxtaaji amruhu ila karinin yurajjixu biha. Mu ne képp koo xamante ni da ngaa wax ay mbir yoo xam wax kii, da ngaa wax ay mbir yoo xamante man sabata indana sidquhu. Léegi indana loolu borom xam-xam yi la. Si je prends l'exemple de Cheikh Ahmad Bamba, man j'accepte que bon, c'est subjectif, man j'accepte que borom xam-xam la. Mais tey boo demoon par exemple Arabie Saoudite wala ci beneen dëkk boo xam ne ay jullit fa nekk, da lay wax ni non, je n'accepte pas. Yaa ngi dégg? Léegi xadis bi nga xamante ni yow na nga ko tadifal, baal ma, baal ma, baal ma.
Doo ma tontu ci li may laaj.
Waaw, maa ngi ñëw, wallahi alazim maa ngi ñëw. Def nank rek, Fati Ibra sama xarit, nank rek. Alors qu'est-ce que je disais? Léegi ban preuve laa am yuy wane ni que ni kii dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne que jàppal mooy ci tashahudu ki nga xamante ni mooy Abdullah ibn Mas'ud? Boo demee ci Bukhari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam effectivement am na benn xadis boo xamante ni Abdullah ibn Mas'ud, yonent bi da ko jox benn tashahud. Boo demee ci Bukhari daa ko fa fekk. Boo demee ci Bukhari 831 da nga ko fa fekk. Abdullah ibn Mas'ud la. Yaa ngi dégg? Loolu dafa nekk loo xamante ni lu wér la. Léegi bu waxee ne que alayka, yow mus conseil naa la nga dem ci bus nga xamante ni mooy Ibn Mas'ud nga gént. Yonent bi moo ni man ra'aani fil manaami faqad ra'aani. Yonent bi moo ko wax, man ra'aani fil manaami. Kon dama koy gëm. Soo ma waxee naan ma ay yow ban certitude nga am, yonent bi moo ko wax te borom xam-xam yi dañ ci dëppoo. Yonent bi ni laa yajtamiu ummati ala dalal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon la moo tax boobu duma ko gëm? Léegi bu fekkee ne kii dafa ñëw ne ma nee na gis na yonent bi ci gént, man loolu dama koy gëm. Léegi boo ñëwee taxaw sama kanam naan ma ay indil la dalil, loolu ci wàllum gëm la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu wax ci Alquran: ya ayyuha allazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi, wa aminu bi rasulihi. Loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran, dama koy gëm yam ca. Mais loolu du wax ji, loolu du lebal mawdu bi. Man li ma la wax, c'est tellement simple.
Dama ni la, quand tu viens, tu me dis pour man, loolu débat bi c'est clos. Parce que quand tu me dis pour man, loolu nekkatul xam-xam. Pour man dafa nekk loo xamante ni dafa subjectif. Man objectivité laa la laaj, loo xamante ni boroom xam-xam yi dañ ci dëppoo. Boo ma waxee ab mbir boo xamante ni ci wàllum ibadat la, parce que jàng xam-xam loolu ci ibadat la. Yonent bi moo ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Loolu xadis bu wér la, mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Yaa ngi ndax leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku soob ab yoon, maanaam nga jël ab yoon pour xam-xam, Yàlla dina la indi ab yoon aljanna, incha Allah. Léegi yow boo taxawee sama kanam naan ma ay kani lan moo la indil ay preuve lii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax. Di ngeen dégg ñii dégg, dinañ dégg jottali, loolu dama koy gëm ma yam ca. Léegi boo ñëwee nga naan ma ay donc pour man lii, pour man lee, loolu du xam-xam. Léegi boo ma waxee xam-xam mooy di nga wax tout à l'heure ne saxaaba kii xaddasana diw, jëlee na ci xaddasana diw, nga ni loolu mooy xam-xam. Léegi indil ma xaddasana diw jëlee na ci xaddasana diw, wax na ni que ni tasawudu sixaar ku ko jàng kenn du la jàng sa bàmmeel, indil ma ko. Loolu dafay nekk lu subjectif, lu subjectif lay nekk. Te man ci buntu objectivité laa laaj, xam-xam boo xamante ni à l'échelle mondiale boo ko tegee fii, nit ñi dinañ la mën a déglu, parce que dafa nekk lu dëppoo ak Alxuraan ak sunna. Man lii laa la laaj. Yéen ñi nekk ci suuf di wax, baal naa leen, du ma sax am aw ma sax seen jot. Kon léegi Ibra Faty, may naa la samay 2 minutes, may naa la ko ci xol bu sedd guy, tontu ma ci lii, yow rek laay déglu.
Daa mel ni juboo nañ léegi. Bi ma ko laajee xadiisu Xoseyfa bi, dana ci wàllu ngëm-ngëm la. Waaw, xaaral rek, wàllu ngëm-ngëm mooy Xoseyfa mii daa ñëw tëdd.
Yonent bi moo ni laa yajtamiu ummati ala dalal, te comme que lii wér na te borom xam-xam yi dañ ci dëppoo, dama koy jël.
Waaw, xaaral.
Loolu aw ma ci sikki sàkka.
Waaye déglu léegi, yéen Xoseyfa daa fanaan ci lalu boppam, ñeneen ñi fanaan seeni lal. Moom mu xëy ne maa gis yonent bi ci nelaw, ne ko inna naasa qad ixtalafu fi tashahudi, nit ñi de dañoo wuute ci nit ñi taaya. Yonent bi moo joxe taaya Ibnu Mas'ud, moo joxe taaya Ibnu Omar, moo jox taaya keneen ak keneen. Façon taaya yi du jeex, dafa bëri. Ba fi wax yu bi wàccee, yonent bi ñëwaat fekk nit ci nelaw, mu ne ko jëlal taaya sàngam, kooku ñëw wax ko. Yaxya nee na gëm na kooku. Très bien. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci Serigne Touba ne ko bokk na ci liñ la bëggalee ci téere bii.
Waa léegi Serigne Touba fan la waxee ci tasawudu sixaar ci gént la? Fan la ko waxee?
Ah déedéet, xam nga moom.
Dafa ni wa mimma bushira bihi, loolu la wax.
Bushira.
Loolu la wax.
Siixa mubaalaxa la.
Xam naa ko.
Léegi siixa mubaalaxa moom waxam na ne da koo taalif ci ndigalal Yàlla ak yonent bi. Loolu du jar da nga du jar nga naan kii yonent bi ak Yàlla lay wax, ñoo ko ci jox ndigal, kon ñoom la waxal. Ndax mën nañoo wax ak yonent bi, d'accord nga ci, ndax kii wax na ak yonent bi ci nelaw, waxuma nag.
Mais xoolal xadis bi, maa ngi nii di ko gis, maa ngi nii di gis xadis bi bu baax. Xool, dafa ne qaala raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaami qultu ya rasulallah inna annaasa qad ixtalifu fi tashahhudi. Loolu laa wax di.
Qad ixtala.
Qaala ah.
Qad ixtalafu.
Qad ixtalafu, naam, wax nga dëgg, qad ixtalafu fi tashahhudi fa qaala alayka, alayka boo ko déggee loolu conseil lay firi bi tashahhudi kan Ibni Mas'ud, Ibni Mas'ud.
Waaw, léegi
lii waaw, du loolu laa liir nii, du moom laa gis nii, man loolu laa gis.
Wax na ak yonent bi wala waxut ak yonent bi?
Waaw, mais yonent bi moo ni man raani fil manaami faqad raani.
Très bien. Léegi loolu est-ce que daa yem ci Xoseyfa wala mën naa agsi ba ci Sëñ Tuuba?
Mën naa nekk ci ku nekk, man la wax, itlaq la ci képp ku am xel. Xanaa yow jàngoo.
Très bien, d'accord naa, loolu dañu juboo nañ. Léegi Sëñ Tuuba bu dikkee ne Yàlla ak yonent bi bégalee nañ ko ne ku mokkal téere bi niki niñ nangoo wax ji, lu tax ñu nangu wax ji di dàq waxi Sëñ Tuuba, fu ñu koy teg?
Non, mais fan la Sëñ Tuubaa waxee ni daf ko gis ci gént? Fan la ko waxee ci tasawudu sixaar?
Déedéet, loolu léegi bu ne Yàlla ak yonent bi bégal nañ ma, xanaa dañoo wax ak moom kay.
Xam nga loolu dafa indi ñaari wax, Ibra Faty, je suis désolé. Yàlla boo demee ci suratu Shura dafa ni, ah, boo demee ci suratu Shura ca taat ga.
Yaa ngi demaat di tafsir yi aaya de, man maa ngi ci Yàlla dafa.
Non, mais da nga ni Yàlla ak yonent bi, loolu nga wax. Non, Yàlla ak yonent bi ci alxuraan la ñuy dem, yonent bi ci xadis la ñuy dem.
Déedéet, kii nii ban xadis moo wax ak ban aaya alxuraan moo wax ne Xoseyfu jàppal li yonent bi dina wax ak yow?
La ilaha illa Allah.
Waa déglul.
Subhanallah. Yàlla moo ma wax ci alxuraan, Yàlla moo wax ci alxuraan fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul.
Loolu kay werante wu ma ko.
Waaw, léegi jeex na. Comme que yonent bi moo ni man raani fil manaami faqad raani, nit ki su waxee yonent bi jox na ma loo xamante ni fekk nañ ko fi, dañ koy jël.
Très bien. Yonent léegi Sëñ Tuubaa li mu def, li mu wax, fekk nañ ko fi wala fekkuñ ko fi? Am
Tasawuf fan la ko yonent bi jàngale?
Nga ne?
Yonent bi fan la jàngale tasawuf?
Mooy ihsaan, ihsaan yonent jàngale wu.
Waa léegi ihsaan ak mooy tasawuf, indil ma dalil ci loolu ci benn xadis.
Déedéet, yow léegi fekk fan la yonent bi
Ibra Fati, bàyyi caaxaan. Ibra Fati, bàyyi caaxaan. Ibra Fati, bàyyi caaxaan. Non, bàyyi caaxaan. Non, non, ce que tu fais caaxaan la. Ce que tu fais caaxaan la. Mais bon, c'est pas grave. Léegi c'est pas grave, léegi c'est pas grave. Yàlla moo ni ci Alxuraanul Karim, ci suratu Shura: wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allah illa waxyan aw min warai xijabin aw yursila rasulan.
Salaamaaleykum, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Waaw.
Sadaqallahu azim, may leen ma tuuti. Léegi dafa am ñoo xam ne ñoo
Kii sëñ Saliou, waxtu julli jot na de. Est-ce que mënoo ma bàyyi ma dem julli ñëwaat?
Ah déedéet, mën nañ ko àggale rek.
Waaw, incha Allah mënoon
na. Waxtu julli jot na, nga naa bàyyi mën nga ko àggale. Yow, est-ce que wér na?
Déedéet.
Maa ngi dem julli ñëwaat.
Kay farata la.
Maa ngi dem di julli ñëwaat. Wallahi daw ma fen, maa ngi nii di dem julli ñëwaat.
Non, maam, boo julli, gis nga damaa dagg sama liggéey, gis nga maa ngi doon liggéey.
Waaw, mais ah waaw, ok, yeggali, yeggali, garaaw. Yal na ma Yàlla jégal.
Dama ne Daanaka wax ji la ca waroon a
yeggali.
Xalil, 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 kii nii, Xalil, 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 loolu ngant la kat, julli farata la de. Julli
Waaw, ngant la de. Dama ne maanaam bu ñu On va se répéter.
Loolu lañ ko koy nangul de.
Ginnaaw kii na. Léegi li xew mooy ne Dafa am ay wax du ma ko wax.
Incha Allah, waaw.
Moom fi mu ne nii ma ngi bëgg a changé waat naan lan mooy tasawuf. Bu la neexee ñu débat ci tasawuf, nga jàpp beneen bis.
Non, non, waxuma loolu. Xam nga man, je n'ai fait que suivre ta logique. Daga ni xam nga daga dama ni la tasawuf am, astafurlah, tashahud bi nga xamante ni mooy Abdullah ibn Mas'ud. Xam nga indi naa la référence tout à l'heure. Fii lañ ko fekk, yonent bi moo ko jàngale. Léegi boo waxee alayka, alayka, dénk naa la bi tashahud yi kan Ibn Mas'ud, bosu Abdullah ibn Mas'ud. D'accord naa, y a pas de problème, xalaas, wallahi alazim, c'est bon.
Mais ma tuuti, dama ne
Mais loolu dafa fekk ni, attends, loolu dafa fekk ni fekk naa ko fi ba pare.
Sama temps ngay wax de.
Waxuma ci Waaw, jëlal, jëlal, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Waxuma ci taay
Non, lenn moo am, wuy ma, Yaxya, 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 maanaam débat bi moom mënut a continuer fi ñi ngeen di waxandoo. Lenn mooy am, mooy dañuy joxe ay temps. Bu fekkente ne nag da ngay continuer débat, baax na. Bu fekkee da ngay julli ji, ñu xaar la, ñu may la benn 15 minutes wala 10 minutes nga dem.
Waaw, léegi kon bàyyi leen ma, kon may leen ma rek, kon bàyyi leen ma ma dem julli ñëwaat. Waxtu bi jot na, passé na sax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni da ngaa bàyyi julli asr, képp koo xamante ni julli woo asr ci waxtu wam, mi ngi mel ne da nga ñàkk sa alal ak say waa kër. Yal na ma ci Yàlla musal. Damay dem julli ñëwaat.
Waaw, d'accord.
Dawal, waaw, dawal, dawal, dawal. Man mii def naa ko, wax dëgg Yàlla, dawal, man def naa ko.
Waxuma ci taaya gi, li ma doon wax mooy ci gént yonent bi. Lan lañ ko mën a nangulee nit mu ne yonent bi wax naa ak man gannaaw ba mu fi jógee ba pare, bañ koo nangul keneen? Lii jëlal, jëlal taaya bi. Ku ñëw ne la jëlal taaya bi, mën naa ñëw ne la yaa gën, yow laa gën a bëgg ci sama jaam ñi, wala Yàlla nee na yow la gën a bëgg ci jaamam ñi, yow laa gën a bëgg ci sama xeet yi, wala yow téere bii nga bind moo ma gën a sama xeet bi. C'est que lii la ñuy wax, lii mooy xaayida, règle, ndax lii mën naa ne wala munta ne. Ñu ne waaw, lu koy seede? Ah, am na xosee fa kat, gisul yonent bi, déggul yonent bi, gëm nañ ay waxam daal, nee na gis na yonent bi. Ñu ne waaw, lu mu wax? Nee na yonent bee ko jox lii. Ah, yéen a doon wax ne wax yu bi dagg na, amul kenn ku ñuy jox leen. Ñu ne waaw, mais kii lu tax mu saxee wér na? Waaw, léegi lan moo tax ñu mën a nangu koo xam ne nii daa nelaw ba bët seet mu xëy ne yonent bi laa génn, comme ni ngeen koy waxee ci suñ mu jox ko ak jaamu Yàlla, tashahhud ci biir julli lañ koy defee, jaamu Yàlla la, ñu nangu ko. Keneen ñëw ne téere bii ma bind, maa ngi ko bind ci ndigalal Yàlla ak yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ñëw ne la bind taalifal téere ci iman, islam, ihsaan, ndax lii moo koy seede, ndax yonent bi ñëw na ni diw jëlal nangam noonu mu ñëwee. Waaw daal, léegi ginnaaw ba mu ñëwee wax lii, nga bind ko ba pare, Yàlla suñ borom mii fay, nga xam ne moo jagleel nit àjjuma nga faatu, kenn du la laaj ci bàmmeel. Sa biir ray la, biir buy metti ray la, kenn du la laaj ci bàmmeel. Nga dee ci ndox lab, kenn du la laaj ci bàmmeel. Nga bind ab téere buy jàngale iman, islam, ihsaan, wax ne Yàlla bégalee na ma lii, ay nit di ci sikki sàkka. Loolu xam nga lan la? Ay jeng la, taxasub maa bañ rek, parce que da ngaa bañ Sëñ Tuubaa. Waaye wax dëgg, ku nangu ko seet war a mën a nangu Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Ibra.
Jërëjëf.
Macha Allah Ibra, jërëjëf, leeral yi am na solo. Yaxya, jërëjëf, yow tamit ñu ngi lay ziar, leeral yi am na solo bu baax a baax. Incha Allah baada salaat rek, incha Allah rabbi. Kon gars yi nga xam ne ñëw nañ ci kaw, Seydi Aline, Nasir, Seydi Jabel, ñoom incha Allah du ñàkk ñu def ci benn commentaire bu gàtt rek balaa mbokk yi ñëwaat incha Allah. Defe naa Nasir ubbi na micro, bismillah Nasir.
Waaw, man de am na question moo am na benn tanbiih bu ma bëggoon def sax. Maanaam lii sax, est-ce que am nañ dalil buy wane ni sëñ bi moo ko bind? Maanaam taalim bi, est-ce que am nañ dalil buy wane ni sëñ bi moo ko bind? Léegi loolu, sëñ Saar, yow sax boo ci amee tontu, parce que man gisuma benn qarina.
Modérateur bi yéegal, arrêteel.
Maanaam gisuma ci wax ji, gisuma benn qarina boo xam ne si nii dañ cee mën a sukkandiku ba ne loolu sëñ bi moo ko bind, parce que damir yi muy joxe yëpp, boo xoolee ay damiru ghaib lay joxe. Waaw, anna nazimahu, yooyu lay wax quoi. Maanaam ki ko bind, Yàlla bégalee na ko nangam nangam nangam, loolu lay wax quoi. Est-ce que du Maanaam est-ce que mënuñu ni mu xaqiq bi, ki nga xam moo doon taxqiq wala ki nga xam moom moo doon sottiwaat, moom moo ci boole loolu? Waaw, loolu est-ce que mënuñu koo wax? Sëñ Saliou, loolu amoo ci tontu wala?
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Loolu incha Allah man tey modéré laa féete. Loolu Xalil Rahman nga koy laaj wala gars yi?
Wàññi rajo.
Xalil, bismillah. Xalil, taalim bii nga xam ne tax fii di ko leeral, ndax sëriñ bee ko bindam déet? Xalil, bismillah.
Man damaa gëm ne sëñ bee ko bind, parce que damaa gis ci ay xas, wàññil sa rajo bi, damaa gis ci ay xasida mu ne xasida gi ku ko jàng ko benn arab, benn bayit bu ne jaamu Yàlla 2 at la. Sëñ Tuubaa wax loolu, daa di bind ak xasida ne ku ko mokkal mooy sa tontu ci bàmmeel. Mag ñi nettali ko, gis ko muy xasida, waaye nu mu tuddati sax, mina lawhil mahfuz. Mu bindaat ay xasida wax ne lii ku ko mokkal nangam. Yooyu man loolu ni ko Sëñ Tuubaa waxee noonu laa ko gëmee. Man
Non, Xalil, maanaam bu ko sëñ bi bindee moom, man xam naa ne danga koy gëm. Waxuma ndax maanaam damay laaj dalil, maanaam lan mooy wane ci wax ji ni sëñ bi moo ko bind.
Ah, ba bu dee ci xasida gi moom, maanaam ni mu koy Sëñ Tuubaa noonu lay woyee, Sëñ Tuubaa day waxee noonu.
Waaw, day waxee noonu.
Ana kaatiba haasil hurufi lay wax, gis nga ba muy bind ana kaatiba haasil hurufi ana nazimahu, da koy wax lu bëri. Moom façon bindam yenn saa yi day jël mbir mi mel ni waxut moom, keneen ay wax.
Waaw, loolu bëri na borom xam-xam yu koy def sax.
Waaw, moom day waxee noonu, moo tax ma gëm ne moo ko wax daal, donte téere bi nag dem na ba jeex bañ bind subhaana rabbika rabbil izzati, ñu doog a indi loola.
Waaw, ak loolu tamit bëggoon naa koo laajte, parce que téere bi dem na ba jeex ba pare mu soog a indi loolu. Loolu tamit bokk na ci li ma xaw a jaaxal.
Daal ci gëm-gëm laa ko teg daal, gëm naa ne kenn waxalu ko moom moo ko waxal boppam.
D'accord, waaw, baax na. Xam naa débat bu jeexee dinaa ñëw def samay taaliqaat, incha Allah.
Jërëjëf Nasir ci laaj bi, jërëjëf Xalil ci tontu bi. Seydi Aline, incha Allah ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Bismillah, ndax am nga ci loo ci sànni balaa mbokk yee ñëwaat?
Waaw, sëñ Saliou, xanaa di rafetlu rek débat bi ni ñuy déroulé ci ñaari wàll yëpp, ci sëñ Ibra Faati ak Yaxya. Xam naa commentaire bi moom ci kanam lay doon, waaye di leen gën a war ci gën a dal ak gën a ànd ak sago ci waxtaan wi ngir ñu ci suuf gën a mën a jëriñu.
Oto.
Defe naa yaa Ibra Faati, kan moo waroon a wax sax? Kan moo waroon a wax?
Mu Ibra Faati.
Yaa waroon a wax wala Yaxya?
Ibra Faati.
Ibra Faati, bismillah. Kon Yaxya, da nga may baal tuuti nga tëj sa micro, incha Allah rabbi.
Y a pas de souci, y a pas de souci.
Bismillah, Ibra Faati, yaa ngi fi? Ci Ibra Faati.
Waaw.
Ayca, bismillah. Kon Yaxya ñëw na, noppi na ci lim doon def. Ñi ngi lay nuyuwaat baax, di la ziar, di la jox incha Allahu rabbi 7 minutes rek nga leeral li nga bëggoon a.
Bi fa mu tàmbalee woon mooy daa am lu sëriñ bi wax ne Yàlla moo ko bégalee, Yàlla mi nga xam ne moo yor ngëneel, wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaaw, moo ko def. Léegi nan lañ war a jëlee xabar boobu? Ndax dañuy wax ne déedéet, man maanaam loolu alxuraan nee na lii, alxuraan nee na la déedéet, daa am nu ñu jàngalee nu ñuy jëlee xam-xam ci boroomu xam-xam, moo xam xam-xam boo xam ne ni digganteem ak yonent bi la wala du digganteem ak yonent bi. Man boobu ba léegi ci logique boobu laa nekkoon. Logique bi mooy ndax nit mën naa ñëw ne yonent bi nee na ma, Yàlla nee na, wala ci boppam Yàlla suñ borom xamal na ma nangam. Dégg nga, man ci boobu programme laa nekkoon. Programme bi ba ma ci nekkee, ma indi ci mujjantal gi fi ñu tolloon xadiisu koo xam ne nii gisul yonent bi, déggut yonent bi, ab taabiin la. Mu ne damaa tëdd gis yonent bi, mu ne ma nangam. Ginnaaw kon léegi gis yonent bi mu ne la nangam mën naa nekk. Ku ñëwati ne gis naa yonent bi mu ne ma nangam, daa am lu ñu war a xool. Lan la ñuy xool? Mooy kii siqa la wala du siqa. Foofu rek la débat bi waroon a nekk, mais du nekk naan kii wax na lii, am na ñuy wax dëgg, am ñu dul wax dëgg, ñiy wax dëgg ak ñu dul wax dëgg. Looloo tax siqa am ak ku dul siqa am, kuñ tàddi fa am ak kuñ taw seex. Lan moo tax xadis yu bëri nga koy xool, ñu gis ci sanad, gis ci lépp. Gis naa xadis boo xam ne nii dañ ne képp koo xam ne nii da ngaa sóobu ci yoon di sàkku xam-xam, yow shahid nga boo ca dee. Mais indiwu ma ko ndax dañ ne dañ koo tanaif, te kon bu boobaa shahid yi dañuy dugg ci ñu dul laaj ci bàmmeel. Koo xam ne nii da nga nekk ci yoon di sàkku xam-xam dee ca, te maanaam dee ci xaal bi lañ wax de, waxu ci yoon wi, ci xaal bi. Te boo man xafisaha, képp koo xam ne nii wattu nga ko, yaa ngi ci xaal bi ba tey. Xaal mooy yaa ngi ci melukaan woowu. Mais comme que xadis boobu dañ koo tanxiif, du ma ko indi. Li may indi mooy ndax lii sëriñ bi wax Am na ku mas a wax lu ni mel, mooy gis naa yonent bi wala bégalee nañ ma nangam wala wax nañ ma nangam. Ndax yonent bi du saa su nekk rek bu dikkee li mu wax diw loola la lay wax. Fan loo tax mu ñëw daal ne kii jàppal ci taaya bi, ñëw daal ne Seydina Ousmane dama lay bégalee bu ngoonee nga ndogu si ak man bu subaa. Seydina Ousmane xëy na yonent bi nee na ma ndogu si ak moom, ñu rey ko mu dem ndogu ji ak yonent bi. Am na ñoo xam ne ni bu leen yonent bi waxoon ma ndogu si ak yow dañ naan ko déedéet wala duñ ko gëm. Lu kon yonent bi day ñëw di joxe ay xibaar. Seydina Ousmane bi ñu koy faat loolu la wax, est-ce que daa bokk ak li mu wax xosee fa? Déedéet, daa am ngëneel loo xam ne nii Seydina Ousmane moo ko jagoo. Ñaata saxaaba ñoo faatu Seydina yonent bi waxu leen loolu, Seydina Ousmane moo jagoo loolu. Ñaata saxaaba lañ rey yonent bi géntu leen wax leen loolu. Noonu mu defee Seydina Ousmane bu wuuteeg lam defa xosee fi, xosee fi moom da koo gént ne ko jëlal jaamu yàlla sàngam. Lu tax munte gisanteeg Sëñ Tuubaa ne ko taalifal téere sàngam? Moo tax mu ne anna nazimahu nazamahu bi iznin minallahi wa rasulihi, yàlla ak yonent nee ñoo ma jox ndigal. Dégg nga, ma ngi ko way ci ndigalal yàlla ak ndigalal yonent bi. Bu ko yonent bi gisee ci gént ne ko sa borom yàlla nee nga taalif ab téere jàngale ci iman, islam, ihsaan. Mu bind téere jàngale ci iman, islam, ihsaan, njàngaleen woo xam ne nii ci way la ko def, nga xam ne da nga koy mokkal di ko way: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Di la digal li nga war a def, di la digal nga bàyyi fen, bàyyi ngisal, bàyyi lu bon, ni lay jàngalee ihsaan, digal la ni ngay xamee say farata, digal la ni ñuy gëmee yàlla. Te loolu tawxiid ku ko am, yonent bi ci boppam seede na man shahida an laa ilaha illallah daxalal jannata. Ku seede laa ilaha illallah, te ci biir xasida gi laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa toj na ko ci, jàngale ko ci téere bi. Yàlla ne ko bégalee naa la lii, xaw ma ci ban tariixa la ko waxee, maanaam wan yoon la ko waxee, mais Sëñ Tuubaa mi ko wax siqa la. Maanaam gis nga li tax ma ne la siixa mu baalaxa la utiliser. Bu doon xosee fi dafa ñëw daan ne maanaam bégalee nañ ma ne naa jël saa mu tudd yonent bi, naa jël taay Ibnu Mas'ud. Mais dañuy xam xadis, dañuy ñëw diw du tudd yonent bi, ñu xam ne xadis bi xukmu rafu lay am, maanaam atte marfu lay am, parce que ki ko wax mënu koo jëlee feneen bu tudd yonent bi. Bégalee nañ ma, kan moo lay bégalee ku dul yàlla ku yonentam? Ndax ba mu koy wax dana ci ndigalal yàlla ak yonentam laa ko jëlee. Wa min xasaa'is yi bokk na ci ay jagleem, ki ko way nee na ku ko mokkal, gis nga ay jagleem la wax, yàllaa ko ci jagleel. Moo tax bi mu paree ne wallahu yaxtassu bi rahmati man yashaw. Ki ko wax lan la, siqa la wala du siqa? Ñu ne ah, man de siqa la ci man Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waxam ji mu wax mën naa nekk daa am lu mu taaru, daa am lu mu wuuteeg alxuraan wala daa am lu mu wuuteeg xadisu yonent bi. Ñu ne déedéet, amut fenn fu yonent bi waxee ne ñii kese suxadaa yi kese lañ dul laaj ci bàmmeel, parce que ku dee ci indil naa la léegi, ku dee ci lab sax duñ la laaj ci bàmmeel, ku dee jour ajjuma sax kenn du la laaj ci bàmmeel, ku dee ci biir buy metti sax kenn du la laaj ci bàmmeel. Dégg nga, xaaral ma pare 2 minutes moom des. Ku pare ci mu ngi nii, ku pare ku dee ci ajjuma sax kenn du la laaj ci bàmmeel. Yemut foofu de, waxul ne yii rek la de. Keneen ñëw daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ak yàlla bégalee nañ ma. Buñ utiliser impersonnel, yonent bi ak yàlla rek la ci mën a jublu, parce que amul keneen kuy béglee yooyu ku dul ñoom. Ne yàlla bégalee na ma ne ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. Dañuy xool ndax ki ko wax dañuy jël ay waxam wala duñ ko jël. Ku ko dul jël, yow wax ji concerné wu la, bu ci dugg. Man mii nga xam ne nag dama koy jël, am naa yaqin na ginnaaw ba ma jàngee tasawudu sixaar, man Ibra Fati Samb, mun kiir ak nakiir moom xaw ma fan la ñuy daje, xanaa ci péncum yàlla ma, mais biir bàmmeel moom yéen leneen la ñuy wax. Biir bàmmeel moom ay gundaandaan laa fay nekk. Kon lii mooy yoonu xam-xam, mooy ndax riwaaya bi ki ko riwaayam nga ne ma ndax dafa am xaddasana wala xaddasana wala xaddasana. Déedéet, xaddasana Cheikh Ahmadou Bamba an nabi sallallahu alayhi wa sallam axbarahu bi anna kulla man xafiza tazawud sixaar laa yusalu fi xabrihi munkarun wa nakir. Doy na ma sëkk. Déedéet, xaddasana xam nga mooy la jëlee naa ci diw, mu jëlee ci diw. Léegi Abu Hurayra daa ma sa wax xaddasana, déedéet, danaan xaala rasulullah. Maanaam chaîne bi kay lu mu gën a gàtt gën a baaxati. Xanaa xam ne xaddis chaîne bi lu mu gën a gàtt gën a baax. Xaar ma xoolal man léegi chaîne bi dafa gàtt. Chaîne bi mooy Sëñ Tuubaa nee na da koo bind mu leer. Man fi mu ne nii buñ gisoon xadisu yonent bi wala téere boo xam ne yonent bee ko bind wala Abu Hurayra ko bind, du jar ñuy dem ci Buxaari, dañ naan yonent bi nee na direct, doo fi wax xaddasana xaddasana. Loolu la dañoo gis téere bu Sëñ Tuubaa bind, moo tax kay jërul xaddasana, loolu du ab laaj. Baarakallaahu.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima.
Wallahi yaa yey reytaan.
Léegi nañ ñëw ci li nga xamante ni wax nga ko. Yaa yee reetaan à la fin. Man nee naa la yow dafa mel ni nga baal ma jàngoo ilmu jarh wa taadil. Hadis pour ñu wéral ko du sama ay coobare bopp wala sama ay waxu bopp, dafa nekk loo xamante ne ci ab jaar-jaar la. Dafa am lu ñuy wax benn xër qabul, mooy al maqbul, hadis bu ñuy accepté wala loo xamante ni loolu bokkul ci ay mbirum pas-pas wala yooyu, loolu mbirum xam-xam la. Yaa ngi dégg? Ok, léegi loolu sax comme que du lëbët mawdu bi, bëgguma ci dugg, sinon damay def xaarijul mawdu te loolu man bëgguma ko. Léegi man li ma la expliqué mooy gis nga jullit gi da nga war a fasal sa iman, maanaam nga xool ko, nga yamloo fi nga xamante ni foofu la la Yàlla yamloo wala fi la yonente bi yamloo. Ma waxaat aaya alquran bi encore: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. Yàlla subhanahu wa taala bu muy wax kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, loolu la waxul sax wa ulil amri minkum, waxu ko sax, dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow mi nga xamante ni da ngaa nekk borom xam-xam, da nga war a wax li nga xamante ni yonent bi wax na ko ba pare, waroo ñëw ci sa coobare boobu ngay inventé. Loolu amul fenn ci wàllum ibadat, dal la koy delloo respectueusement. Moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bu muy déféré al ibadat lan la wax? Ismun jamiun kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardaahu min al aqwali wal a'mali zahiratan wa batina. Maanaam lépp loo xamante ni nit ki wax na ko te mu jëfe ko wala mu jëfe ko, mu nekk loo xamante ni Yàlla bëgg na ko ba pare agréé ko, maanaam Yàlla ni d'accord naa ni lii lu baax la, maanaam du sama ay xalaatu bopp wala sama ay waxu bopp wala sama ay kii bopp. Kon su boobaa dafay yomb, ku nekk mën naa kii. Te Yàlla dafa ni wala takunu kalladina farraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'atuhumul bayyinat, ha min ba'di ma jaa'atuhumul bayyinat. Kon yow tey ji boo waxee benn mbir, Ibra Fati, nga ni gëm naa ko, da nga ma war a indi ab dalil ngir ñu bañ a féewale, maanaam nga indi ab mbir boo xamante ni ñun dañ ci mën a jàppandiko pour wax ni ah macha Allah lii nekk na lu dëgg, mais du sama ay xalaatu bopp wala sama ay waxu bopp. Kon su boobaa dafay yomb. Loolu mooy première chose. Deuxième chose, li nga xamante ni wax nga ko, loolu mënuma ci d'accord ak yow pour la simple et bonne raison que ni boo demee ci ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Amr ibn al-As, dafa ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man lépp lu ma dégg ci yow, moo xam nga nekk ci mer wala nga nekk ci kontaante, dama koy bind. Yonent bi ne ko bindal, maa ngi wàcc ki nga xamante ni moo yor sama ruux ci loxo bi, lépp lu ma wax dëgg la. Moo tax Imam Malik dafa ne képp ci ñun yubxadu min qawlihi aw yurad illa saaxiba hadha al qabr. Kon yonent bi moo am garantie boobu, ku dul yonent bi lépp loo wax dal la indi ab dalil. Léegi concernant ki nga xamante ni dafa gént, mooy gént bi nga xamante ni wax taabiin bi mu gént bu mu gis yonent bi, yonent bi ne ko jëlal tashahudu Abdullah ibn Mas'ud. Dafa fekk ni yonent bi jox na tashahud Abdullah ibn Mas'ud. Tey ji yow Ibra Fati, boo ma waxoon ne ma yonent bi alayhi afdalu salaatu wasalaam da nga ko gént mu jox la ab benn jaamu Yàlla boo xamante ni fii lañ koy fekk, dal la koy nangul, ndax Yàlla dafa ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diine bi mat na. Léegi boo ñëw di jël benn mbir di ko fi indi, te ñun bu ñu gëstoo ci téere bi, Yàlla mu ni fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, gisuñu ko, dal lay wax man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, fa huwa radd. Dan la koy delloo respectueusement ne lii gisuma ko, man gisuma ko fenn, moo tax je le rends respectueusement sans vouloir te faire offense. Léegi man nga baal ma, Seydi Ali Hassan, c'est pas comparé wu ma leen yéen ñaar, wallahi alazim, mais moom au moins nekkul di wax naan ay man foog naa wala man kon kii mën na nekk. Déedéet, booy wax ci xam-xam da ngay wax lu wër ni lii moo am, lii moo am, lii moo am, lee moo am, mais pas ay foog naa. Ce sont des lendemains qui chantent. Yàlla dafa ne wa min annaasi man yujadilu fi llahi bi xayri ilm wala hudan wala kitabin munir. Bëri na ci ay nit yi nga xamante ni dañuy wax ci Yàlla te duñ ci am xam-xam, amuñu ci ab téere boo xamante ni mën nañ ci sukkandiku bu leer nañ, de telle sorte que ñu mën a wax ni ah lii am na wala lii amul. Cheikh Ahmadou Bamba, man d'accord naa ni gan di maama borom xam-xam, man loolu dama ci d'accord, te loolu duma ko mës a dindi. Waxuma la Sénégal, mais ci àdduna bi yëpp loolu dama ci d'accord. Mais man def ma taqlidul ama, maanaam nit ki bu fekkee ne dafa wax ay mbir, mbëgg naa la sopp sopp bay bëgg a dee laa la wax, wallahi alazim. Mais boo ma indee ci sama wàllum diine, Yàlla bu demee di wax yaa ayyuha allazina amanu la tattaxidu abaakum awliyaa in istahabu kufra ala al iman, même sa papa bu fekkee ne dafay wax ay mbir yoo xamante ne ab kufra, waroo ko ci topp. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ma sant ma keneen ba wàllum ibadat, lépp loo xamante da nga ma ko indi, da nga may indil ay dalil yu wér. Man boobu ba léegi yonent bi moo ni al bayyinatu ala al mudda'i. Li nga wax naan ay ah bu fekkee ne mën na def li, bu kon mën na nekk li mën na, dès l'instant nga ni mën na, problème yi n'est pas résolu, astafurlah, da nga may indil benn mbir boo xamante ni mën naa ci jàppandiku, ma wóor na ma ni lii teg lu wóor la. Mais quand tu me dis haddasana Cheikh Ahmadou Bamba, naka nga ko waxee, qaala Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullah, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam xadis dafa am bu ñuy wax mawquuf, am xadis bu ñuy wax marfuu, am xadis boo xamante ni mën na nekk, loolu dafay dugg ci ilmu jarh wa taadil, boo xamante ni ahad la wala mutawatir, yooyu noonu. Loolu borom xam-xam yi ñoom ñoo koy atte, loolu du sa domaine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama, Yàlla subhanahu wa taala du moins, innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Yàlla moo ko wax suratul Fatir. Yonent bi ni laa yajtamiu ummati ala dalal. Léegi dama bëgg nga indil ma borom xam-xam yi fan la ñu dëppoo ni que ni effectivement li Cheikh Ahmadou Bamba wax dëgg la. Beneen bi stop fi may daanalee mooy xadis bi nga indi, yonent bi waxul loolu, sama xarit.
Yonent bi waxul lool. Dafa ni képp koo xamante ni axiri kalaamihi laa ilaha illa Allah daxala al janna, loolu la wax. Képp koo xamante ni wax nga balaa ngaa de génn àddina laa ilaha illa Allah. Léegi lan moo na jox ak certitude que booy lire Tasawudu Sixaar da ci booy, par exemple nga lire yegg ba ci shahida annahu laa ilaha illa, par exemple, wala nga lire kii Xaatimatul Munajat. Am na benn aaya bu nekk ci suratul Ali Imran, Sëriñ Tuubaa daf koy indi, surat 3 verset 18. Boo mu gëmlee, dama nga xool ko, yow yaa ma gën a maîtriser bindu Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy aaya bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala dafa ni shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim inna diina inda Allahi al islamu yam fa. Lii aaya alquran la, lii aaya alquran la. Sëriñ Tuubaa daf ko indi. Léegi ki nga xamante ni wax na ko, mu resté ko ba dee ci, kooku day dem àjjana. Wax na la ilaha illallah daxalal janna. Mais léegi ki nga xamante ni moom waxu ko nag, kii wax na ko te deewu ci nag. Ma li ma la bëgg wax mooy yow ay possibilité ngay indi ci wàllum xam-xam. C'est pas des possibilités, maanaam c'est de dire des choses qui sont factuelles, wax ni lii moo am, lee moo am. Li tax ba duñu mën a avancer ma ak yow, mais chaque fois man dama lay déglu, je t'écoute religieusement, mais yow mën na nekk, mën na am, mën na nekk, mën na am. Soo ma waxee ni xam-xam nekkul ay mbir yoo xamante ni maanaam lii mooy xam-xam, kii jëlee na ci kii, kii jëlee na ci kii, mais ki nga xamante ni moo jëlee ci kii, par exemple qaala imam Bukhari haddathana Serigne Saliou, haddathana Khalil Rahman, haddathana Mohamed 1, haddathana Talib Nabi, wala je sais pas, anna Yahya Sinwar, anna benn saxaaba, an benn saxaaba, anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, par exemple yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii, par exemple, je sais pas, xaw ma naka la mën a waxee ne Ibra Faati moom day nekk, day dem àjjana, par exemple. Loolu da nga koy gëm. Léegi bon xam-xam yooyu nan ay xaddasana, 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 yonent bi moo ni di ngeen dégg ci man, ñi dégg ci yéen tamit dinañ, yéen ñi dinañ dégg ci yéen, ñi dégg ci yéen dinañ dégg ci ñi. Loolu mooy xaddasana, xaddasana. Am naa dalil bu wër bi nga xamante ne xaddasana bi mën naa ko téye. Léegi loolu dafay war dugg ci maanaam ilmu jarh wa taadil. Dafa am maanaam mat na bi bu fekkee ne dafa am inqitaa wala dafa am loo xamante ni asuux xis la wala koo xamante ni maanuwul ci ay mbiram, loolu dafa nekk domaine borom xam-xam yi la. Léegi yaa may dugg ci ilmu jarh wa taadil. Fi may yemale daal mooy fi may yemale daal, fi may yemale wax ci après ma bàyyi la nga wax, mooy gis nga nit ki lépp looy wax da nga wari ab dalil fil quran wa sunna. Mais yow ba léegi indi woo dalil fil quran wa sunna. Samay xalaatu bopp, sama ay kii yu bopp, man jàpp naa ni Sëñ Tuubaa fiqa la. D'accord, gis nga fiqa, fiqa boo ko déggee ci kàllaamay français mooy fiable.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waaw, ma yemale fii.
Jërëjëf.
Bravo, jërëjëf, amul problème, bàyyi ma yemale fii.
Jërëjëf. Incha Allahu rabbi, Yaxya di nga ñëwaat. Jërëjëf, jërëjëf. Je pense que ni Xalilu Rahman dégg na la, wax na, wax nga. Léegi nag incha Allah damaa bëggoon ma jox Xalilu Rahman 10 minutes mu laaj la, mu la ciy laaj ngay tontu. Après ma jox la 10 minutes nga ko ciy laaj muy tontu. Bu fekkente ne loolu tamit arrangé wu leen tamit, ngeen continuer comme ni ngeen nekkee woon.
Non.
Man dama ko xalaat rek, dama ko
Bàyyi, non, bàyyi ko mu tontu lii ba pare, après bu la neexee ñu def loolu.
Bismillah. Kon Xalil, bismillah, tafadal maskura. Xaaral ma def la temps, Xalil.
C'est que moom daa mel dafa bëgg ñu dugg ci ilmul xadis. Boo paree tamit, boo ci amee débat boo bëgg, moom pare naa ci incha Allah. Mais fii li ñuy wax mooy nan la ñuy jëlee xabar ci nit, nan la ñuy jëlee xam-xam. Wax naa fi ab xadis, nga ne ma yonent bi waxu ko. Dama lay jox référence bi. Yonent bi moo ne man shahida an laa ilaha illallah daxalal jannata. Ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, da ngay dugg àjjana. Jëlee référence bi.
Wax bokkul.
Nu ñuy seedee?
Loolu da nga koy jëfee, loolu lu ñuy jëfe la. Faalam annahu la ilaha illa Allah, loolu lu ñu koy jëfe la, du lu ñuy wax. Li ñuy wax loolu exception la, kooku Yàlla moo la koy baaxalee. Baal leen ma ci dagg.
Yaxya, Yaxya, nga baal ma, nga baal ma, nga baal ma, avec tous les respects que je te dois, mais débat du déroulé nii quoi. Comme moom wax dëgg Yàlla déglu na la say 7 minutes, tontu wala ci benn yoon. Je pense que ni li may wax, bu fekkee àndoo ci ak moom, noteel, noté ko, noté ko, utal sa fooy nga noté ko. Après incha Allah bu ma la joxaatee temps.
Wallahi baal ma ak, baal ma ak, baal ma ak, maa ngi jégalu.
Macha Allah, jërëjëf. Ay tub Xalil, bismillah, xaaral ma defaraatal la sa temps nga continuer Xalil. Bu ñu dogante parce que ñi ci suuf ñoo tax quoi.
Wax dëgg Yàlla, yaa ngi dégg. Léegi bu dee boobu day kii, danaa ko indil beneen xadis boo xam ne ni yonent bi dane man xaala laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wa Isa abdullahi wa kalimatuhu alqaaha ala maryama daxalal jannata ala ma kaana min amalihi. Déglu li ma wax de, képp ku wax ne amul benn buur bu dul Yàlla, yonent bi ndawal Yàlla la, Isa, loo mën a def da ngay dugg àjjana. Xanaa booboo gën a mitti. Man xaala laa la wax de, waxutuma la man shahida, comme que da ngay langaamu ci shahida gi. Kon li ma wax loolu leer na. Léegi da nga maa laaj référence ci borom xam-xam yi, dama lay indil. Tudd nga fi Ibnu Taymiya léegi li mu wax ci affaire xëy bu nee na nit ki mën naa dem Bay xam kañ lay taw, bay xam suba ndax ceeb day yokk wala day wàññeeku. Yemu ci de, day dem bay jeexintal, di mën a alagaate, di mën a mayaate doom, di mën a rayaate. Loolu mag ci Majmuul Fatawa volume 11 dama koy génne. Nga ne ma yan borom xam sax na ñaar moo mën a am, nga nangul ko wala doo ko ñàkk nangul. Am na loo xam ne nii mënoo ko, comme li ma la wax léegi. Xam nga yaa ngi fii léegi naan yonent bi da ngeen déggee ci man léegi lan moo tax ñuy tànn yonent bi fan la waxee ne bu ngeen bu ndiw nettalee xool leen ko ba xam fenkat la wala si wala tawsiix leen ko wala jarxa leen ko. Tontu laaj bii ma lay laaj.
Astaghfirullah.
Nga ne waxuma man ku ma fenal de, dama ne ndax.
Bugguma dagg, bugguma dagg. Sëñ Sall dafa ni ma respecté ko, bugguma la dagg, continuer.
Waaw, waxuma ku ma fenal de, dama ne fan la yonent bi waxee ku wax jarxa leen ko wala ngeen tawsiix ko. Loolu amut fenn. Nit ñi ñoo teg seeni règle ne nii la ñuy jëlee xam-xam. Diw de da daan fàtte, diw de yenn saa yi day tàdd liis, day bëgg a wax Muhammad daal di wax Serigne Saliou. Noonu rek dañ ciy jarxee nit. Diw de day def nangam, day xana xana, day def nangam ak nangam. Bu tadlisee ba xanaa duñ jël xadisam yooyu. Fan la ko yonent bi jàngalee? Yaa waxoon fa rudduhu ilallaahi wa rasuuli, indil ma dalil ci loolu. Loolu ay règle yu nit ñi teg la pour jël xam-xam. Noonu ñu tegee règle pour jël xam-xam, noonu la ñuy tegee règle pour jël xam-xam ci Sëñ Tuubaa wala ñu bañ koo jël. Li boobu ba léegi lii laa lay leeral di yaakaar naa loolu waruñ ci woon a débat, ndax bi ma la laajee xosee fi mi lan moo tax nga gëm ko, da nga ne ma wàllu gëm-gëm la. Kon waratoo dikkaat naan ma ay farudduhu ilallaahi wa rasuuli, farudduhu ilallaahi wa rasuuli. Fan la ci jarx wa ta'dil nekk? Amu ci. Mooy da ngeen déggee ci man, ñu déggee ci man, ñu déggee ci man. Léegi bu dee dañuy déggee ci man, fan la yonent bi wax ne ñiy déggee ci man? Loolu chaîne boobu day danaan maanaam ki nga xam ne daf koo déggee ne ki nga xam ne xosee fu moom kenn déggee wut ci, bu déggee wut ci yonent bi. Li ma lay wax leer na, xosee fu déggee wut ci yonent bi bi muy dund. Xosee fu dañ ko daa gént, yonent bi ne ko jëlal lii. Ginnaaw loolu lu sax la ba léegi day am. Man mii suba mën naa gént yonent bi ne ma defal nangam, désinstaller sa TikTok, nga génn ci TikTok bi, mooy sa njariñ, ma def ko. Waaye léegi yow da ngay ñëw di ma laaj ndax farudduhu ilallaahi wa rasuuli. Déedéet, dafa am loo xam ne ni sax na ba pare, mooy ni yonent bi mënees na koo gis. Yàlla tawféexal ma, ma gis yonent bi, mu waxanteeg man ay wax. Wax joojo moom ma wax, yonent bi nee na ku ma gis dëgg nga gis. Serigne Touba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla ñoo ko bëggalee lii. Ginnaaw moom si xala ay waxam dañ koy jël. Lii kese la, vraiment débat bi lii kese la. Léegi nag boo ma teeloon sama temps tuuti, ma ubbil leen ci Majmuul Fatawa volume 11 li Ibn Taymiya wax ci wàllu xar baax yi. Moom daa mel ni daa bëgg a jël yenn xam-xam yi rek yemalee ko ci kii yi. Doo ma bloquer sama temps bi ma génn téere wala du ko jar.
Non, loolu day dépendre ci Yaxya. Yaxya ndax loolu.
Fatawa Ibn Taymiya.
Baal ma teel ko 3 minutes.
Non, c'est que dafa wax ci tudd ay borom xam-xam ne yan borom xam-xam ñoo wax.
Bul ko teel dara, bu jeexee jeex na.
Jàpp leen si rek, téyel leen ko s'il vous plaît, dama leen ko ñaan.
Dimbale leen ma ngir Yàlla rek. Majmuul Fatawa Ibn Taymiya. Sama
Garaaw, wër ko, wër ko, incha Allah après ma defal la 3 minutes, comme Yaxya may na la ko, comme Yaxya moo la ko may. Wëral ba gis rek, après ma defal la 3 minutes.
Maa ngi référence bi kay, dama koy génn nii rek.
Comme Yaxya.
Affaire bi mooy xaw a
D'accord, comme Yaxya may na la ko rek, incha Allah amul problème. Moom aussi tamit bu fekkee day wax te waxam jeexagut, bu la ñaanee, bu la neexee tamit nga may ko. Mais ñun moom dañuy sukkandikoo ci temps bi rek. Al muminuuna ala shurutihim, mi ngi noonu.
Sëriñ Sall nag gars yi waroon na la may kado.
Gars yi noonu nañ may ñoom kii rek, ñoom Yaxya ak ñoom Xalil. Wax dëgg Yàlla ñi ngi wane xam-xam, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen te yokk seen xam-xam, te xam-xam bi itam tege na ci ay teggin. Xam-xam bu tegee ci ay teggin rek day am solo, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen. Xalil jàmbaar la, wa kazalika Yaxya jàmbaar la. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu به فؤادك. جاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. قل للذين لا يؤمنون. Aji incha allah Xalil, boo gisee li ngay wër rek ñu defal la 3 minutes nga leeral.
Yaxya.
Ah, damay day chargé nii rek.
Ah baal.
Waaw, moo
Waaw, lay
Wax ko li nga koy wax.
Maam, mën ngaa défendre mbindu Ibnu Taymiya, mën nga ko défendre wala?
Waaw, naka génnee, naka génnee.
Maa ngi nii di ko génne kay.
Nga wax nga waxuma li kii di génne rek maam, beneen yoon pour nga ñëw comme nii nga ñëw défendre mbindu Ibnu Taymiya.
Waaw, bon, Ibnu Taymiya nekkul koo xamante ni Yàlla la ko yónni ci man. Gis nga képp koo xamante ni, gis nga Imam Shafii sax, boo demee ci Imam Shafii bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba moo ni ma ñëw. Waaw, ma ñëw nank nank rek, nank rek, incha allah. Gis nga boo demee par exemple ci Imam Shafii, ñun ñëpp xam nañu kan mooy Imam Shafii. Ok, Imam Shafii ci wàllu boppam moom mi, boo demee ci téere bi nga xamante ni Ibn Rajab al-Hanbali moo ko bind, Imam Shafii moo ni du sikki sàkk ni ci sama ay bind di ngeen gis lu wuuteeg Yàlla ak yonente bi, ndax Yàlla moo ne walaw kaana min indi xayrillah la wajadu fi ixtilafan kasira. Xatta Ibnu Taymiya, képp koo xamante ni da ngaa bind bu dëppoowul ak li Yàlla ak yonente bi, dal la koy delloo ak koo mënti doon. Man noonu laay doxee, wallahu aalam. Cheikh Amadou Bamba sax rahimahullah moom, baal ma, Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullah moo ni a'immati fi lfiqhi malikun ani wa shafii wal xanafi wal xanbali. Am na feneen fu wax min maliki zil mazaya shafii abi xanifati ahmadi mahmudil yallaahu. Ah, kooku bu dee sëñ sa waa dafay jël ci ki nga xamante ni moom dafay jum masantuma keneen.
Ñëw naa.
Maa yaa ngi nii, gis naa la.
Xam nga juum moom, man wax ko yomb na, waaye wane ne Ibn Taymiya daa juum moo jafe, ndax ku bind lii, maa ngi ci mujallad 11 Majmuul Fatawa Ibn Taymiya, maa ngi jëm 324. Sama kii bi daa toj, xaar ma wëlbati 300. Ok, il faut mu kiiwaat temps yi moom sax tablette njoogaan dëgg laa yor, voilà.
Est-ce que feesul ay supprimer ay kii?
Dégg nga, bi muy wax ci wàllu kéemaan yooyu, dafa ubbil ab xisma xaaju waxi wa amal xismu saani. Gis nga, ñu ne ko fii loo fi wax, mu ne fa mislu man yaalamu bi ma jaa bihi rasul xabaran wa amran. Ñi nga xam ne dañuy xam, fa mislu man niki ñi nga xam yaalamu dañuy xam bi maa ci la nga xam ne jaa dikki ne bihi ci loole ar rasul yónnent bi, xabaran moo xam xibaar la, wa amran ndigal, wa yaamalu bihi ñu koy jëfe, wa yaamuru bihi naasa ñu koy digal nit ñi, wa yaalamu ñoom de dañuy xam bi waxti nuzulil matari kañ lay taw, te duñu waa météo de, jekki-jekki rek ne suba dana taw taw bu bëri, wa taxayyuri si'ri ak prix yi kañ lay wàññeeku, suba ceeb day yokk wala gaz day yokk wala yooyu, wa shifaa il maridi ki feebar kañ lay wér. Ibn Taymiya nee na borom xam wa xudoomil ghaibi ki tukki woon suba dina ñibbisi. Sama mbokk mi demoon Italie suba war naa ñëw. Xam nga ba mu koy bind yàgg na boobu, war waaye lu jafe la. Wa liqaa il adwi suba noon yi dañuy attaqué waa Sénégal, préparé leen, suba am na militaire yi leen war a attaqué. Nee na da nga koy xam. Wala hoo du ci yem de, tasiirun da ngay mën a jeexintal. Xam nga luy jeexintal? Di mën a jëf, imma fil anaas yi ci nit ñi, wa imma fi xëyrihim ci lu dul nit ñi, moo xam animaux yi la, moo xam bi isxaahin ci mën a wéral ko fekk ko feebar, nga ne ko xum bi ismillah yi jugal mu wér, ni ko Isa defee woon. Jaalu dara jotu ko wala Muhammad mu tooñ la léegi nga làggal ko, paralysé la ko, wa ihlaakin wala nga alak ko mu dee wala mu alko, aw wilaadatin, la ilaha illallah, wilaadatin nga gis koo xam ne ni toog na 10 at mënta am doom, nga ne ko tëf raay biir bi mu am, aw wilaayatin wala ngay joxe pouvoir koo xam ne nii daa fu ne dugg na fa bëgg a falu mënta falu, aw azlin wala nga fekk ko falu nga nangu ko. Wa jimaahu tasir imma jalbu manfaatin, nee na jeexital googu nag wala benn ngay ñoddil nit njariñ, kalmaali ni ki nga jox ko alal, wa riyaasati wala pouvoir, wa imma dafhu madaratin Wala nga koy jañal lor kal addu wi ni ki ay noon waroon a ñëw ci moom, war koo attaqué, war koo rey, nga fexe ba détourné leen ci sa baatin, wal maridi ak ko feebar, wala wal maradi ak feebar. Aw laa waaxidun minhuma, wala aw laa waaxidan minhuma, wala du benn ci ñaar yi du jañ lor, du ñoddi njariñ. Misla rukoobil asadi, ni ki nga gis wàlliw bi war ak gaynde bi laa faidatin, te amu ci benn solo, day def kéemaan rek. Aw it faa i naarin, wala ñu ne dëkk baa ngay tàkk, mu tàllal loxoom rek mu fay, wa nahwi zalik ak yu mel ni lii. Boroom xam-xam a ko wax. Yow ban xam-xam, fan nga mën a toll pour weddi ko? Kon waaw, may ma tuuti, boo ne dafa juum, doo yem ci dafa juum, parce que lii Yàlla si boppam dafa am ay xam-xam yu muy xamale. Xaala lazina indahu ilmun minal kitaabi, ca yonent Yàlla Suleymaan ki ko waxoon danaa la jëlil siis bi, kooku ab yonent la wala du yonent? Nan la mën a def ba xef ak xef mu jël ab siis? Loolu kéemaan la, sëñ bi. Kon léegi li nga doon wax, yan borom xam-xam ñoo wax ci wàllu yii, ay nit mën naa xam dara wala mënta xam dara, ma ngi nii. Fa mislu man yaalamu, ki ñi xam bi ma jaa bi rasul xabaran wa amran wa yaxmalu bihi wa ya'muru bihi naasa, mu ngi noonu. Léegi loolu benn la. Après ma indi la xadis bi ma waxoon ne man qaala laa ilaha illallah daxalal jannata, nga di ko wedd, man shahida ci boppam.
Te kii, taxawal foofu Ibra, taxawal foofu comme moom sa temps. Ibra, taxawal foofu comme sa temps dafa jeex te moo la ko may te daa bëgg a ñëw. Incha Allah bu sa temps ñëwaatee bi iznillahi tabaraka wa taala nga développé li nga bëgg a développé. Bismillah Yaxya Sinwa, tafaddal mashkura.
Déjà pour commencer, man waxuma la xadis boobu wérul, musuma ko wax, musuma la wax ni xadis boobu wérul. Loolu c'est premier. Non, indiwaata texte bi, baal ma.
Da nga maa waxoon ne yonent bi waxul loolu nga ma waxoon.
Déedéet, waxuma lool de. Yonent bi waxuma lool de, waxuma lool. J'ai pas dit que loolu yonent
Les vareurs, les vareurs, après ngeen xool.
Waaw, après ñu yóbbu ko Malick Var, amul benn problème, ñu yóbbu ko Malick Var, amul benn problème. Dama ni la xadis bii nga xamante ni yonent bi dafa ni man qaala laa ilaha illa Allah daxala al janna, xadis boobu noonu dafa am beneen xadis moo ne yonent bi man kaana fi axiri kalaamihi, képp koo xamante ni ci ay mujjëlu moo xam laa ilaha illa Allah daxala al janna, kooku laa wax la ci nam.
Waxuma boobu.
Waaw, man kooku laa wax la ci nam, mais waxuma ni xam nga xadis da ngay jël beneen xadis pour mën ko renforcer, loolu dafa bokk ci xam-xam, yaa ngi dégg. Léegi man loolu du mbir bi, loolu dafay dugg ci ilmu jarh wa ta'dil. Ngir Yàlla nañ concentré wu ci mbir bii nii, mooy lëbal mawdu bi. Léegi est-ce que mën nga ñëw grand écran, s'il te plaît?
Yóbbu leen ma ci kër gu mag gi ma wax.
Waaw, yóbbu ma ci kër gu mag bi, s'il te plaît. Jërëjëf. Xaj waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bi nga xamante ni boo leen xoolee dafa ni li ma bi ñëwal bi ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lépp loo xamante ni da nga ko jàngale yu jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min xayrin aw ci loo xamante ni lu baax la wala am ndog.
Xabaran, xabaran.
Li xayrin wala xabaran la. Waa, xabaran, dama juum. Waa, xabaran bindi daf xaar, attends, attends, mu porter mes lunettes.
Non, baa ma jox la référence.
Yaxya, bu la neexee.
Non, non, c'est bon, c'est bon, j'arrive à bien lire. C'est que j'ai pas bien vu, il bouge trop. C'est bon, c'est bon, xabaran la, il a raison. Demaatal ne, demaatal ne.
Bu la neexee ma tafal la ko. Yaxya, man yow laa àndal, dama ne bu la neexee man ma tafal la ko, incha Allah, bu la
Non, grave, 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 je peux bien lire, je peux bien lire. Alhamdulillah, ça va.
Ma tagal ak sama baaraam xabaran.
Non, c'est bon, c'est bon. Loolu boo ko defee du ma gis. Boo ko defee du ma gis. Les, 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 les. Waaw, léegi da nga indi waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bi nga xamante ni nee na képp koo xamante ni da ngaa kii ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab xibaar wala am dogal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ci benn xadis ne lépp Yàlla sax moo ko wax, ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonente bi nee na dina am benn jamono boo xamante ni nit ñi dañuy toog aisément ci seen ay canapé, bu dee dafa am benn digal boo xamante ni dama leen di digal, dañuy wax ni la adri ma wajadna fi kitabillahi ittabaana. Léegi ki nga xamante ni def la lool, kooku ab ragal Yàlla la àndal ba tax na moom mu def ko, kooku Yàlla subhanahu wa taala, kooku la Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nam ci mbir bi. Léegi nañ continuer ci wax ci mu ne képp koo xamante ni def la lool, kooku dina xam taw bi kañ lay wàcc wala la baisse et la montée des prix. Nga jël exemple du riz par exemple. Kooku mooy li nga wax nii Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, man dama koy laaj dalil ci mbir bi. Man mi personnellement dama koy laaj dalil. Su fekkee ne daf ko tënk, moom moo mën a défendre bi yoon. Bu fekkee ne dañ koy tënk ci ay waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, par exemple yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne da ngay faral di zikr, di tudd Yàlla lu bëri, ah, loo ñaan Yàlla may la ko. Ma jox la beneen misaal, boo demee ci suratul Yusuf par exemple, ci surat numéro 12 ci Alquranul Karim, Yàlla subhanahu wa taala dafa xibaar yonent Yàlla Yusuf ci mooy ci histoire yonent Yàlla Yusuf, mooy magam yi nga xamante ni ñoo ko bëggoon fexel. Ginnaaw ba yonent Yàlla Yusuf nekkee gouverneur, mooy pharaon bi nekkoon ci jamono moom fay ci Égypte.
Bàyyil pharaon yi nga ñëw ci texte.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Waaw, da ngay noppi rek, may bàyyi ma wax amoon nes noppil.
Léegi bu muy wax ci loolu noonu, ñooñu dañoo wax qaalu tallahi laqad, mu ne qaalu tallahi, te dëgg-dëgg, laqad athaaraka Allahu alayna wa inna kunna la xaatiin. Mu ne ñoom dañoo am jàkk. Léegi bu ñu demee ba seen papa, lan la seen papa? Qaalu ya abana astaghfir lana zunubana inna kunna xaatiin. Qaala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwa alghafuru rahim. Yaa ngi dégg? Kooku da maanaam dafa jéggalu, maanaam comme que dafa yonent Yàlla Yaqub, comme yonent la, dafay ñaan Yàlla et tout ça. Moo tax at-tawassul bi rijal salih, loolu lu mën a nekk la. Da ngay dem ci kooku mu ñaanal la, par exemple pour mu ñaan taw, da ngay dem Yàlla mu ñaan taw ngir Yàlla wàccee taw, Yàlla wàccee taw, wala parce que moo ne wa yunazzilul xays, Yàlla moo koy wàccee, du yow, du sa coobare bopp. Yow yaay ñaan, Yàlla may la ko. Su fekkee ne da nga bëgg xam, Yàlla xamal la ko, mën na la ko jaarale ci am gént, loolu yëpp mën na nekk, loolu c'est possible. Yonent bi moo ni man ra'aani fil manaami faqad ra'aani, suma waaji, yonent bi moo ko wax. Léegi yow nga bëgg ma sonal naan ma ay kii nii nii, kii lu mu wax nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ñu ko wax ba pare ci ay xadis. Ragalal Yàlla, Ibra Fati. Man waxuma la loolu. Gis nga li ngay def nii, yow da ngay jéem a def xaarijul mawdu. Dama ni la tazawwadu sixaar à la fin nee na képp ku ko mokkal duñ la laaj ci sa bàmmeel. Loolu laa bëgg a dalil fan la yonent bi waxee ne képp koo xamante ni mokkal nga benn mbir duñ la laaj ci sa bàmmeel. Man lii laa la soxla, lii laa soxla. Léegi ma indi la benn waxu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni moo nekk ci Masalikul Jinaan rek, nga naa ma loolu amu fi dal. Dama la bëgg, en fait li tax moo indi la wax ji, dama la bëgg a dëgëral na li ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci wàllu boppam, moom bu demee ba wax ni képp koo xamante ni ginnaaw ba nga nekkee ci tasawuf ba pare nga jàpp ni ci li nga nekk moo gën a azamu mooy Alquran, yow de dalil bi wane ni kan yow ab dof nga, ci ab réer nga nekk, te Iblis moo la nax, ci ab fen nga nekk, te Iblis moo la nax. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Kon Alquran bi nga xamante ni moom boo ko jàngee benn xaraf da ngay am 10 xasanaat, ma santum ak beneen, moom boo deewee da ngay dañ lay laaj xattaa keneen lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko xibaar. Léegi man loolu yëpp man waxuma la ko ngir Yàlla, Ibra Fati, ngir Yàlla, dama la ko ñaan ngir Yàlla wa rasuli, indil ma fan la yonent bi waxee ab téere bu jàngale xam-xam, képp koo xamante ni da nga koo jàngale wala képp koo xamante ni da nga ko mokkal duñ la laaj sa bàmmeel. Loolu laa soxla, lii laa soxla. Man soxlawuma nga indil ma waxu Ibnu Taymiya wala Ibnu Hajar al Asqalaani wala waxu keneen ku mu mënti doon. Soxlawuma ko, billahi soxlawuma ko. Fii nga musoon def benn munaaxasha, su ma jumul ci live kan la woon sax, waajee ne mooy ci waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bu muy wax sama kii, yow sama kii, naka la ko waxeetee, yow sama jaam, laaj ma kii, man maay ki nga xamante ni maay jox, man maay nekk kun fayakun, laaj ma man ma jox la li nga xamante ni mooy kun fayakun. Te loolu Ibnu Taymiya waxeewu ko ci sens boobu noonu. Yow loolu ngay def. Loolu yëpp man wallahi alazim waxuma la ko. Man dama ñëw ci pour xam, mais yow da nga may yóbbu ci feneen, bàyyi def xaarijul mawdu. Ngir Yàlla, Ibra Fati, indil ma dalil ci lii ma la laaj. Léegi na am ay man gëm naa ko wala man foog naa ko wala loolu du xam-xam. Indil ma dalil, indil ma dalil, lii laa la laaj. Ak a yomb mii nga may wax kii nii Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya, est-ce que mooy Cheikh Ahmadou Bamba? Nit ki mën na ñëw ne la Cheikh Ahmadou Bamba moo ëpp xam-xam Ibnu Taymiya, kenn ne je suis pas d'accord que Ibnu Taymiya moo ëpp xam-xam Cheikh Ahmadou Bamba. Lii du débat, loolu faux débat la. Loolu la ñuy wax faux débat, loolu la ñuy wax faux débat. Man je t'ai demandé à ce qu'on puisse débattre sur un fait qui est clair, ok? Fii nga indi woon mooy boo demee ci Majmuul Fatawa ci tome 4 page 376 wala 377, mooy ci côté yooyu noonu, mooy bu ma wax wa zaama baaduhum anna al malaqu aqwa wa aqdar wa zakara qissata Jibril bi annahu shadidul quwa. Fii nga ko indi woon, loo xamante ni amul benn rapport. Dama lay li tax ma wax la ko, c'est pour nga mën a comprendre. Ngir Yàlla wa rasulihi, indil ma fan laay fekk waxu sëñ Ahmadou Bamba fii nii, fan laa koy fekk ci Alquran ak hadis. Maanaam nga indil ma benn hadis boo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na de manière claire képp koo xamante ni da ngaa mokkal ab téere xam-xam wala téere boo xamante ni dafay kii xam-xam, yow Munkar ak Nakiir du la laaj sa bàmmeel. Lii laa soxla, lii rek laa soxla, lii kase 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 kase. Maa ngi tëj sama micro te j'espère, j'ose espérer que di nga ma tontu, incha Allah.
Jërëjëf Yaxya, jërëjëf, jërëjëf. Waxtu wa mat na, sab temps mat na. Incha Allah xam naa lii desaat ci débat bi du beneen yoon bu jaree ñu utal ko épisode 2, incha Allah. Waaw, Cheikh Ibra, bismillah. Kon indil ñu yow li ñu bëgg a leeralal noonu. Yaakaar naa dégg lii.
Yëpp waxi Ibnu Taymiya ji moom ma ngi wax leneen. Ibnu Taymiya li mu doon wax ak Ibnu Taymiya sax du benn. Daa mel ni fi ma laal daa baax, dama kaa mujjee laal. Man gisuma fu mu weddee wax Ibnu Taymiya ji wala mu indil ma ci dalil. Moom maanaam ay Yàlla dalay xamal, Yàlla dalay xamal moo xamal.
Nee naa waxu Ibnu Taymiya bi dama koy laaj dalil, billahi wax naa ko.
Waaw, dégg naa loolu. May ma tuuti, dama ne li ma waxaatoon tamit ne yaa abdi ana aqulu li shay'in kun fa yakun, nga ne maa ko wax te amul benn rapport, nañ ci débat.
Waxat jaa afee asar, man de asar ba xam naa fan la nekk, man ci Ibnu Abi Dunya, Ibnu Taymiya li muy wax fu leer la ko teg. Waaye loolu du débat bi. Yow da ngay dugg feneen, dugg nga ci waa pyramide ya Égypte, xaw ma la wut woon Égypte, dugg nga ci ay c'est que waaw. Léegi li ma wax, danga maa laaj dalil. Léegi lan nga jàppee dalil, sëñ bi? Dalil mooy loo xam ne ni siqa moo ko wax ñu jàpp ko. Hadis yi siqa moo ko wax ñu gëm ko. Ma indil la koo xam ne ni daa gént ne yónnent bi nee na ma. Ah, ñu ne ah, kii fan la ko yónnent bi waxee? Yéen a ko fekke. Yow Yaxya yaa fekke ba ko yónnent bi wax jàppal ci lii. Wallahi fekke woo ko, man fekke wu ma ko, mais gëm naa ko ni mu ko waxee parce que siqa la. Noonu kooku nekkee siqa, Sëñ Tuubaa ko gën a nekk siqa ci man. Maanaam Buxaari ak Muslim ak ñoom Ibnu Maaja mi hadis bi nekk ak ñëpp, bu ñu waxee dara Sëñ Tuubaa wax lu wuuteeg loola, li Sëñ Tuubaa wax laay gëm. Loolu sama gëm-gëmu bopp la, mais loolu du ci hadis bi. Dama ne la léegi dama la bëggoon rek ne Sëñ Tuubaa mooy siqa ci man. Siqa bi mooy kii daa gént ne yónnent bi nee na ma ma jàpp ci taaya Ibnu Mas'ud. Ñu ne ko kenn waxu ko foo ko teg de, lu ñu ko wax dañoo xool ndax kii wax ko tu dëgg la wala day xanaana wala yooyu. Noonu la ñuy xoolee xam-xam, noonu la ñuy toxalee xam-xam. Loolu bu la doy nag, man mënatuma laa wax loola doy, parce que xosey fu ñëw na ne la yónnent bi nee na ma ma def nangam. Sëñ Tuubaa ñëw ne bégalee nañ ma lii, Yàlla ko yónnentam, nga koy weddi foo ko teg? Ndax règle bi xosee fa teg ba ne nee nañ ma ma jàpp ci lii, Sëñ Tuubaa teg ko ne nee nañ ma ma taalif téere sàngam, ba ma ko taalifee ba pare Yàlla bég na ci, nee na ma téere bii laa gën a bëgg ci bépp téere buñ ci. Loolu dañuy xool ndax ki ko wax si xala ci yow wala du siqa ci yow. Sëñ Tuubaa siqa la ci man, siqa la ci sama mbokki taalibe yi, du siqa ci keneen. Kenn forcé wu la. Lan mooy dalil bu dul loolu? C'est que di maanaam yow miy laaj dalil sax dafa mel ni xamoo définition dalil. Dalil mooy lan? Ndax dañoo war a fekk ci alxuraan Yàlla ne maa wax bis bis dana ñëw, xosey fa daan ne maa géntu yonent bi mu ne ma taaye sàngam jël ko. Loolu waxi dof la. Déedéet, dañuy xool xaaxida bi. Règle bi mooy ndax manees naa gis yonent bi, ñu ne waaw manees na koo gis, kon baax na. Xosey fi nee na gis na ko, ñu ne waaw. Xosey fi mii waxkatu dëgg wala du waxkatu dëgg, ñu ne waxkatu dëgg la, kon waxam dañ koy jël, c'est fini. Même xaaxida boobu la ñuy teg, yonent bi manees na koo gis mu wax la Yàlla nee na nangam, ñu ne waaw. Ñu ne Sëñ Tuubaa nee na yonent bi ak Yàlla ñoo ne ko bindal téere bi, ñu ne waaw. Nee nañ ko ñoo la bëggalee lii, ñu ne waaw. Ndax liñ koy bëggalee daa wuuteeg alxuraan ak sunna? Am na ñuy faatu ñu leen di laaj ci bàmmeel wala ñëpp la ñuy laaj? Ñu ne am na ñoo xam ne ni duñ leen laaj. Exception ku dee ajjuma, exception ku dee ci biirum ndox lab, exception ku dee ci biir buy metti, exception koo xam ne ni da ngaa dee ci frontière ba di garder am réew, di aar jullit ñi. Ñooñu Yàlla boole ñëpp dañoo gën ñi jàng xam-xam, jàng téere tawhid boo xam ne ni da ngay xam Yàlla, doo ko saxalal ay baaraam, doo ko saxalal yooyu noonu, saxalal ko sifatul maani, sifatul mahnawiya, sifatul salbiya, sifatul nafsiya, yëpp Sëñ Tuubaa jàngale ko ci téere bi, jàngale faratay julli li tëggaay, jàngale faratay aj màkk, jàngale sunna yi, jàngale lépp. Bi mu paree Yàlla ak yonent bi bég ci informé ko, te information bi leer na, ndax gis nañ keneen ko ne Yàlla informé na, yonent bi informé na ma nangam. Loolu mooy dalil di wala dalil lu muy doon. Yow léegi maa ngi lay laaj dernière question: loo jàppee dalil? Ndax dalil dañoo war a fekk ci kaamil bi ñu ne Xusayf daa war a wax bis sàngam ne yonent bi jox na ma nangam? Loolu du xam-xam sax, ndax yonent bi daa waa tontu ma ci loolu, luy dalil? Doo taal sa caméra léegi. Baal ma àq.
Da nga am loo ma tuutaal. Ne taabiin bi dafa gént. Su fekkee ne taabiin bi dafa gént, mais am na kuy écho la. Su fekkee ne taabiin bi dafa gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn gént, lan la ko gént? Dafa nekk demal ci tashahud Ibnu Mas'ud. Léegi question bi mooy: est-ce que jamono yonente bi bu muy dund tashahud Ibnu Mas'ud mi ngi fi woon wala nekk fa woon? Mi ngi fi woon ba pare, mi ngi fi woon ba pare. Léegi su fekkee ne da ngaa bëgg def parallélisme, maanaam qiyaas, en disant que Sëriñ Tuubaa xëy na dafa gént yonente bi, est-ce que yonente bi musoon na wax lu ñu mel hatta avant kii, avant que Sëriñ Tuubaa di ñëw? Loolu mooy question bi. Et ça va continuer, ça va continuer, ça va continuer, on n'aura jamais de réponse. Man lii laa la wax.
Léegi su fekkee ne da nga bëgg a def parallélisme en disant que su fekkee ni
Bàyyi ma continuer, dama laa laajoon mais tontu woo ma, bàyyi ma continuer.
Non, dama la non, léegi bàyyi ma tontu la ci dalil. Luy dalil.
Laa laaj lan mooy dalil.
Léegi ba waaw baax na, waaw, tax na, tax na, baax na, baax na, baax na.
Lan mooy dalil? Nga ne mooy alxuraan ak sunna.
Waaw, baax na, maa lay tontu, maa lay tontu, maa lay tontu.
Déglu ma, fan la ñuy fekk ci alxuraan? Waaye dégg naa la ba pare, wax nga lan mooy dalil, mooy faru.
Non, waxuma la de, waxuma la luy dalil de, waxuma la luy dalil, waxuguma la ko.
Waxoo faru
Bàyyi ma tontu. Non, waaw, non, dama doon développé. Waa léegi jëlal sa temps, jëlal sa temps, après nga bàyyi ma jël sama temps, jëlal sa temps, nga bàyyi ma jël sama temps, jëlal sa temps, garaawul, am problème. Soo paree après ma wax.
Man dama laa laaj, tontul, après nga développé.
C'est quoi, tu me coupes? Jëlal sa temps, man dinaa tontu.
Luy dalil da nga koy wax rek noppi, bul détaillé. Très bien. Léegi Xusayfa, fan la ñuy dem ci alxuraan ak sunna yonent bi ne di bis dina ñëw ma ne Xusayfa jàppal taaya Ibnu Mas'ud, wala alxuraan yàlla ne bis dina ñëw ma wax Xusayfa jàppal taaya Abdullah Ibnu Mas'ud? Wax ma loolu fan la ne.
Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yonent bi dafa ni man ra'ani fil manami faqad ra'ani, kon dañ koy jël. Te bu dee borom xam-xam dañ ci dëppoo, yonent bi moo ni laa yajtamiu ummati ala dalal, dama koy jël te borom xam-xam yépp ci dëppoo. Lii laa lay tontu.
Laajuma loolu de, laajuma loolu de.
Di tontu naa la, tontu naa la, tontu naa la.
Laajuma loolu.
Non, mais yaa ma ni fa laa koy fekk ci xadis, ma indi la xadis. Yonent bi moo ni laa yajtamiu ummati ala dalal, yonent bi moo ko wax. Da nga bëgg ma indi la référence wala?
Dama ne yow, maanaam laaj bi nga ma doon laaj, dama laa bëgg wax ne la du laaju nit, mooy fan la ñuy fekk.
Waaw, jërëjëf, bu la neexee nga ni laaju Maram Day la.
Waa, xaaral tuuti, dama ne fan la ñuy fekk, nga xam nga danga maa laaj fan la ñuy fekk ñu ne Sëñ Tuubaa nee na ku mokkal lii nangam. Xam nga duñ fekk fenn yàlla ne ma bis dana ñëw ma ne Xusayfa, yonent bi ne Xusayfa.
Sa temps bi jeex na, Ibra Faati.
Dama laa bëggoon wax ne du waxi nit.
Serigne Saliou xanaa day nelaw.
Non, Ibra Fati, man li ma la bëgg a expliquer, yow parallélisme bi nga xamante ni moom nga bëgg a def, loolu ce n'est pas d'accord, je ne suis pas d'accord, te borom xam-xam yi d'accord uñ ci.
May ma tuuti, ma eggale.
Gis nga Waaw, non, yow parallélisme bi nga bëgg a def, yow je t'ai dégg naa la
Su ma paree nga ñëw ak sa temps.
Waaw, léegi sa temps jeex na yow.
D'accord.
Non.
D'accord, léegi non.
Waaw, léegi jëlal sa temps, jëlal sa temps. Léegi xool, mayaat naa ko yeneen 4 minutes, jëlal, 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 mayaat naa la yeneen 4 minutes, jëlal.
Ibra Fati. Ibra Fati, yow sa temps yaa ko ci doon ji ma laaj mu lay tontu, loolu moo tax mu dem. Léegi Ibra Fati, naa la defal 3 minutes, pas 4 minutes, mais naa la defal 3 minutes nga développé. Après incha Allah Yaxya bul ko ci dog, lu mu la ci laaj yow noté rek, après booy ñëw nga tontu ko. Dañuy xool nu ñu tëjee quoi, parce que débat mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw, débat bi Sax mais li ma bëgg a leeral tey xam-xam laaj ko mooy ne nit ki su waxee ne yonent bi nee na ma nangam, doo fa nekk naan fan la yàlla wax ne yonent bi nee na la nangam, génneel ma fu yàlla waxee ne ab yonent jàppal ci taay Ibnu Mas'ud, wala génneel fu yonent bi waxee ci hadis ne bis dana ñëw ma ne Xusayfa jàppal ci taay sàngam.
Débat mi ngi bëgg a yàgg. Ibra Fati, bismillah.
Déedéet. Léegi nag ñëwaat nga nee nga comme que yonent bi moo ne fa man ra'aani fil manaam faqad al xaq, bu sëñ Tuubaa gisee yonent bi ci gént, ndax sëñ Tuubaa faqar waxoo yaral xaq wala gisut, gis na dëgg wala gis na ko? Kon gis gëm naa ne sëñ Tuubaa gis na ko, parce que nee na shaafahani rasulullahi, yonent bi wax naa ak man, kon da koo gis. Ginnaaw yonent bi saxal na ne dañ koy gis, sëñ Tuubaa ne gis naa ko, dañuy xool ndax sëñ Tuubaa siqa la, comme ni ñuy xoolee ndax Xusayfa siqa la. Bu ñu xoolee ne Xusayfa siqa la, ñu ne waaw, dañuy jël ay waxam. Bu ñu xoolee ne sëñ Tuubaa siqa la, ñu ne waaw, dañuy jël ay waxam. Loolu nga waroon a def, da ngaa waroon a wax ne gis nga débat bi lépp lenn kese la, mooy damay jël waxi sëñ Tuubaa wala du ma jël waxi sëñ Tuubaa. Mais dalil bi leer na, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ak nit, ma indi la xadis bu yonent bi demee ba génn àddina, nit ne maa gis yonent bi, ne ko ah, nit ñi kat dañoo wute, inna naasa xad ixtalafu fi tashahudin, mu ne ko alayka bi tashahudin ni mas'udin. Sëñ bi lii loo bëggati? Maanaam même règle bi ngay teg pour nangu waxi Xusayf, par force moom ngay teg pour nangu waxi sëñ bi, wala nga dàq leen ñoom ñaar ñëpp, parce que Xusayf gisul yonent bi, sëñ Tuubaa fekk fi yonent bi, Xusayf fekk fi yonent bi. Xusayf dane gis naa ko ci gént, sëñ Tuubaa ne gis naa ko. Indi naa la léegi shafahani rasulillahi. Yaa ngi dégg mu ne bëggalee nañ ma ne ma bindal téere sàngam, Xusayfa neer ne nee nañ ma jëlal taaya sàngam, nee nañ ma, nee nañ ma la rek, comme ni Seydina Ousmane waxee ne yonent bi nee na ma naa woor si ak naa dogu si ak moom bu subaa, ñu rey ko, mu dem dogg ji ak yonent bi. Nii la ñuy jëlee xam-xam, mais du ay parparloo ak kii. Gis nga nit da ngay xool règle yi ñu teg, bu dee dàq nga bii, lan moo tax ngay nangu bële? Boo ko nanguwul da ngaa bëgg a dàq wax ji rek. Ñaar moo mën a am, nga ne sëñ Tuubaa ay waxam du ma ko jël ci diine, waxi Xusayfa laay jël, ñu bàyyi la Xusayfa, ñun jàpp ci sëñ Tuubaa. Mais règle bi moom tege na ba pare, lii mooy wax ji, lii kese moo nekkoon xam-xam bi. Mais wax dëgg yàlla nekkuñ fi dalil buñ koy wax Mooy loo xam ne ni ay siqa ñoo ko nettali nga ciy ixtijaajoo. Moo tax xadis dañ naan la bii laa yuxtaju bihi, xadis bi kenn du ci ixtijaajoo, kenn du ko daliloo. Lu tax ki ko nettali du siqa? Man nag dama la doon tegal logique ndax Sëñ Tuubaa siqa la ci yow Yaxya wala du siqa ci yow. Nangu nga ne nee nga borom xam-xam la, bokk na ci ñi gën a mag ci borom xam-xam yi Afrique, xaw ma àdduna, noo ko waxee noonu. Ginnaaw bokk nga ne ci borom xam-xam yi, lu laajuma loolu, ndax Sëñ Tuubaa ay waxam doy na la wala doyu la? Bu ne yónnent bi bégalee na ma nangam, moo xam da koo gis ci gént moo wax ko ko, possibilité boobu am na, danga naan waaw damay jël waxi Sëñ Tuubaa wala jëluma waxi Sëñ Tuubaa. Lu ma wax ne yónnent bi wax na ko ko, loolu dama koy sànni fële, dama koy tadif. Bu doon Sëñ Tuubaa ci chaîne bi la bokk, ci rijaalu sanad la bokk, xadisam du ma ko jël, dama koy dàq. Ñu xam ne yow Sëñ Tuubaa ci boppam moom nga d'accord lut, kon loolu du débat.
Jërëjëf, jërëjëf Khalil.
Sa temps jeex na, sa temps jeex na.